Ca Assemblée nationale, recours am ca Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel it ñoom ñëw ne maanaam mbir mi c'est irrecevable, te it àndut ak charte ndeyu réew mi. Ku ci nekk di yuxu li nga xam ne nii moo di victoire. Ca guddi ga, le PM génne ab texte bu gudd, daal di traiter les opposants de résidus mais aussi de haineux envers leur projet. Ñu gis ne ñenn ñi xëy nañ métitlu ko, ñi ko métitlu noonu, ñu gis ne ñenn ñi pare nañ pour dem wuy ji boobu la dialogue. Ndax loolu aussi c'est pas un peu paradoxal bu ñu gisee ne nit ki da ngeen di xuloo, xëy fa nga wax ne da lay vilipender ak ñoom mi seen pare pour dem waxtaan ak moom ci li nga xam ne ni moo di situation réew mi?
En tout cas man de ndax su ma xëyoon dégg ne Barthélémy Dias dem na ci dialogue bi, dina am lu ma metti. Su ma xëyoon dégg ne Bougane Gueye Dany dem na it tamit, dina am lu ma bett. Su ma xëyee dégg ne Thierno Alassane Sall dem na, dinaa am lu ma metti. Su ma déggee ne APR dem nañ, dinaa am lu ma metti. Ñi ma ñooñu ma la limal nii, jàppal bu baax: Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, APR, Pape Djibril Fall moom xam nga waxagul lu leer moom ak Anta Babacar. Mais ñii ma la limal nii, pour man bu ñu demul ci dialogue, dialogue bi safewul. Ñi ma la limal nii.
Ah bon?
Waaw, parce que ñoo fi nekk les vrais opposants. Ñeneen ñi si des appel du pied la ñuy def, teg dil, teg xel. Te xam nga nag fii Sénégal la, gudd nopp jaru fay jaay daara lëg la. Am na ñoo xam ne dialogue bi dañ ne woon siiw mu ñëw appel au pied, bu ko defee buñ taxawee ca présidium ba wax seeni wax, charmer bu charmer Jomaay, wax tenir yenn discours yi, xam nga xaw a baabaale Jomaay ak yooyu, wax yenn wax yi, après Jomaay ne ah tak, mais kii war naa ko war a mën a woo, wala bu ko defee Sonko woo la, am lu mu la bokkal la, xam nga grand kay jàpp ci gouvernement beeg yooyu, nga naan mon pays a besoin de moi, je dois répondre à l'appel de la nation. Non mais loolu la, appel au pied la. Am na ñoo xam ne dañu ni siiw dialogue bi ñëw, bu ñu dem bokk def seen discours yi kilométrique yooyu, def seen amendement ak naan nii lañ ko war a doxalee ak nii lañ ko war a nangam nangam, bu ku leen woo ci gouvernement ñu ñëw. Moo tax ma ne la ñii ma la wax nii, ma la limal nii, ñooñu bis bu ma déggee ne dem nañ dialogue yi, dinaa am lu ma bett. Te ñooñu bu ñu demul ci dialogue bi, dialogue bi safewut. Ñeneen y a des partis yoo xam ne c'est des partis que de nom. Am na parti yoo xamante ni turu parti kese, amuñu risque, amuñu sax local. Local sax amuñu ko. Ña fay dem genn wàll gépp Jomaay xamu leen. C'est des partis que de nom, de petits partis ñooy toog fii di sonal nit ñi naan dialogue, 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 alors qu'en réalité jafe-jafe askan wi ñoru leen. En réalité xas yi leen Ousmane Sonko di xas safu leen, bëggeju leen, fergewu leen sax. Xam nga lan moo leen ñor? Nu ñu war a mën a duggee ci gouvernement bi, mën a suqaliku, mën a lekk ci koppar yi, mën a defaraat, am defaraat si amaat benn santé financière yaa. Alors que man, pour man, booy opposé wu nag, wax dëgg fa Yàlla, da ngaa war a nangu dund métit bi, parce que nag Ousmane Sonko, il a enduré ah comme opposant. Ah lii mu am nii, c'est parce qu'il a été très endurant, ak lu ñu ko mënti waxal nag, il a été très endurant.
Dafa marqué empreinte am.
Voilà, il a été endurant et puis il a été cohérent dans sa démarche. Bu Macky Sall woowee dialogue, mu ne man dialogue wu ma, dew ma, nëbbatuwul, laaxatuwul. Mais ñi nga xamante ne tey dañuy xëy klaxonné gauche, bu ngoonee ñu jàdd droite, ñu ngi leen di xool. Le 28 yàggul, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi leen di déglu. De toute façon, les Sénégalais ne sont pas dupes. Kenn ku ci nekk boo demee la ngay wax, dinañ ko déglu, dinañ ko topp, dinañ ko saytu mot pour mot, pas pour pas. Ñi nga xamante ne nag dañoo jàpp ne ñoom war nañoo war a mën a dialoguer, tout simplement jàpp ne bu ñu demulee ëllëg si bi luñ fa jël dina leen engagé, peut-être mën nañ leen comprendre ci benn sens, mais am na ci ñoo xamante ni dañuy dem tout simplement pour mën a am prox ndool pour dugg ci. Dégg naa nag sama tonton Serigne Mbacké Ndiaye fan yi yëpp moom moo porté combat bi.
Ah non, mais moom depuis très longtemps quand même taxawaayam dafa leer ci li nga xam ne ni moo di dialogue bi. Boobu moom Non, moom
Bàyyi ma.
Di nga am mbetteel.
Non, moom taxawaayam moom dafa leer moom Serigne Mbacké moom taxawaayam dafa leer rugi.
Ah
Taxawaayam moom dafa leer moom.
Xam nga Serigne Mbacké Ndiaye moom Non, Serigne Mbacké Ndiaye, xam nga moom il verse dans le clair obscur parce que do merci beaucoup.
Serigne Mbacké moom taxawaayam
Moom xam nga tey bu teyee mu ne weex na, bu subaa mu ne dafa xaw a gris, dafa xaw a marron. Ah sama réew damay opposition. Xam nga des fois j'entends les gens dire opposition constructive, mais on s'oppose ou on ne s'oppose pas, tout simplement. Li waaja doon wax rek ne l'esclave qui n'est pas capable de xeex Xam nga, il ne mérite pas à ce qu'on s'apitoie sur son sort. Nit ki, li nga bëgg dala fa war a jaral nga xeex ba jot si mbir, nga am constance politique. Dafa baax si ces partis classiques nga xam ne ay paa lañ, màgget yi nii, xam nga xam ne daanaka ils sont au crépuscule de leur carrière. Bu ñu demee dialogue, mën nañ leen koo nangul. Mais nag pour man, képp koo xamante ni yaa ngi dem dialogue ci opposition bi, c'est à tes risques et périls.
Doy na waar.
Di nga am mbetteel, lenn moom naa ko wax.
Acca, demal, demal.
Di nga am mbetteel.
En tout cas.
Ci ñi nga xam ne ñoom ñooy wuy ji, ñi nga xam ne ñu ñooy wuy ji dialogue bi. Di nga am mbetteel te di nga wax ne toog naa fii plateau wax la ko. Am na ñoo xam ne njort nañ ne duñ dëgg seen tànk ci dialogue ba te dinañ dem. Yéen nga li nga wax tout à l'heure, on s'oppose ou bien on ñu dem rejoindre pouvoir bi. Ñaar yooyu moo fi am.
Mais loolu.
Mënuma gëm ne tey Ousmane Sonko, barki Dembo Ndiaye mu taxaw fi mu ne su ma wuyu jee Macky Sall ci dialogue bi, Bob Marley moo yeewu ci bàmmeelam. Barki Dembo Ndiaye mu traité l'opposition de résidu, de haine. Tey nga won ne yow yaay da ngay dem wuyu ji dialogue gi gouvernement boobu, pour quelle raison? Nit ki balaa nga koy wuy ji, di toog ak moom, di waxtaan ak moom, mu respecté la. Man soo ma respecté wu, respecté woo ma, respecté wu ma la. Boo ma joxul cër, joxuma la cër. Œil pour œil, dent pour dent. Ousmane Sonko loolu la xam, parce que loolu la opposé wu ba egg si fii nii. Soit on va opposer avec Ousmane Sonko œil pour œil, dent pour dent, wala ñu toog bàyyi ko mu def lu ko neex.
En tout cas doy na waar. Comme ni mu ko waxee, ñu continuer ci waxtaan bi, mais di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci kanam. Incha Allah, balaa ñoo jeexal émission bi, dina ñëw ci yéen bu baax a baax. En tout cas, booy xool bu baax a baax li nga xam ne nii moo di situation wu réew mi tey.
Nga wax ñoom Marijo ñu protéger live bi, parce que gars yi
Surtout on dirait que day bëggee un peu.
Gars yi Mais ñu ngi ci def lu am solo.
On dirait que day
Ah waa kër yu rouge yi rek.
Mais t'inquiète, ñoom kii na, ñoom ñooy les soldats. Ne ko ñoom ñooy soldats Public SN, nos fidèles et amis internautes, amuñu seen fay. En tout cas, Omar, dañoo taxaw comme ni nga ko waxee sànq, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote ab dialogue waxtaanee réew mi. Mu nekk loo xam ne nag ñu bëri nee nañ quand même lu baax la. Ca wet ga, Ousmane Sonko taxaw ne soxlawuñu dialogue politique mais dialogue économique. Tey dialogue bi mu bëri ñu bare bari samp pour dem, lu ci mel ni Khalifa Ababacar Sall. Tey mu nekk tamit parce que bëri dañoo jàppoon ne moom moomee day ancré wu ci li nga xam ne ni moo di FDR ba mu woote, te doonte FDR ñoom dañuy dem, mais ñu bëri foogoon nañ ne ñëpp mën nañoo dem ba mu des moom moomee, gannaaw yenn mbir yi nga xam ne ni Barthélémy Dias daal dina koy dund ci régime bu yees bi ba mu ñëwee. Barthélémy Dias nga xam ne ni daal dinay samp moom it ab mouvement am, lancement bi nar a nekk le 28, jour dialogue bi. Tey ñooñee ñëpp ak ñoo xam ne àndoon nañoo ak Macky Sall 11 ans, 12 ans, tey ñu war a dem si dialogue boobu, mel ni couteau dans le dos la ñu def ki nga xam ne ni moo di l'ancien président. Boobu la dialogue tey, ndax vraiment ñoom mënees nañ fa amee li nga xam ne ni ñu ngi ko doon séntu ci wàllum waxtaan? Suñu gisee ne le premier ministre, à chaque fois bu taseeg opposition bi ci boppam, yenn kàddu yi mu leen di jagleel du nekk ay kàddu yoo xam ne ni déggin ba da nekk lu neex.
Mais ndax ku la respecté wul, ku dul wax ci yow lu baax, bu la wooyee kaay ñu waxtaan, loo fay def ak lan nga fay xaar? Man jamono yi nga xam ni moom la réew mi toll, soxlawuñ dialogue. Man je crois à ça. Ñoom yennu nañu réew mi, xamuñ fuñ jëmee réew mi. Réew mi diis na, soxla yi bëri nañ. Réew maa ngi toog, ñu xool fuñ ko yennee ko woo opposition bi, kaay la ñu waxtaan. Mais en ce moment dama jàpp ne opposition bi dañ leen waroon wax ne ah, instant bi ñu toll nii de, tolluñ fi ñu war a waxtaanee. Sénégalais yi instant bi ñu ngi dund lu métti. Tey ñenn ñoo fiy doxle jaay, mooy jaaykati cere beeg fonde bi, ñoom ñoo fiy doxle. Mais à part ñoom kenn doxlewu fi. Ñiy jaay xar, xool, demal nga laajte leen. Marché yi, demal nga laajte leen. Tailleur yi, demal nga laajte leen. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ay maçon tamit nekkoon ci kër di tabax, tabax yi wàññeeku na Dakar. Donc loolu yëpp nekk ay priorité tey, njàng meeg lépp nekk ay priorité. Dama jàpp ne loolu la ñu waroon concentré wu. Bàyyi sénégalais yi, jàppale sénégalais yi, dimbale leen ba nga xam ne ni la vie des sénégalais dina changer. Bu loolu pare nag, buñ demee ba élection di jub si, ñu doog a toog waxtaan. Mais jamono ñu toll nii, relance économique lañ waroon toll, ñoom ñu dem liggéey. Jamono bii du jamono dialogue. Lu ñuy dialoguer ak kan la ñuy dialoguer? Ousmane Sonko, man dama jàpp ne dafa amu doon gars yi di doon d'accord ci dialogue bi, dafa waroon taxaw publiquement demander pardon à l'opposition, ñu doog a dialoguer ak moom. C'est pas une personne à respecter, c'est pas une personne à respecter. Te tey moom ci boppam respecté wul leen, waruñ ko respecté. Luñ fay wuti? Ku fa dem ku nekk, tu as trahi le peuple.
Mais ñi nga xam ne ni nag ñoom samp nañu ne benn rek, benn mbir rek mu am, mu di dem ndax waxtaanee réew mi, ndax da ngay ndax jàpp nga ni waxtaanee réew mi moo leen fa yóbbu wala waxtaanee seen poste moo di situation ba nga xam ne ni ñoom ñu ngi koy dund ci wàllum politique bi, ndax waxtaanee statut aussi amul ñenn ñoo xam ne nii moo tax ñuy acharné wu tey ci dem coûte que coûte ak it waxtaanee li nga xam ne nii moo di réew mi lu baax la.
Ndax bu nekkee statut de l'opposition, waxtaanee woon nañ ko fi. Am na décision yu ci jëm, doxal moo des. Bu nekkee institution yi, waxtaanee nañ ko, doxal moo des. Bu nekkee parrainage yi, waxtaanee nañ ko, doxal moo des. Bu nekkee bulletin unique, waxtaanee nañ ko, doxal moo des. Woy ngir lay war a suuli, nañ bàyyi réew mi, ñu doxal réew mi, ñu dimbali ñu, may ñu jàmm. Taluñ lu ñuy dialogue, mais waxtaan bi
bàyyi fi benn moom.
Non, mais doy na waar.
Mais waxtaan bi lañ Mais lu ñuy waxtaan?
Non mais sérieux, doy na waar.
Dis-moi rek, lan lañ war a waxtaan ci loolu? Léegi urgence yi tey, Sénégal yi ci boppam bu yàggee dañuy jëppi les politiciens. Tey ñu ne tey ñu ngi politiciens yaa ngi woote di waxtaan. Lu ñuy waxtaanee? Ay parrainage, ay fichier unique, ay ñàkk fayda yooyu noonu. Wala réew mi politiciens yi kese ñoom ñoo ko moom? Politiciens yi moomuñu ko. Tey jamono yi nga xam ne ni moom lañ toll nii njaax, xam nga lan laa doon xaar comme dialogue? Ñu woo ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk système éducatif bi. Ñu woo leen, ñu leen kaay leen ñu waxtaanee système éducatif bi. Là je suis d'accord. Ñu réformer ko ba nga xam ne ni ndaw mi dañ koy jàngal xam-xam ci biir école bi. Ñu bàyyi cette système classique bi nga xam ne ni moom moo nekk ci école bi. Dinaa doon d'accord. Bu nekkoon ne dañoo woon tey les économistes, les entrepreneurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, ñu toog ñu ne leen kaay leen ñu waxtaan, xool nu ñuy développer le secteur privé, je suis parfaitement d'accord, ak yeneen secteur. Mais tey toog naan politiciens yi ñu ngi daje di toog di waxtaan, sénégalais ci boppam ñoo leen fa waroon fekk.
Waaye
bu leen fa fekkee def leen non mais Omar quand même.
Mais c'est la réalité.
Mais bu ñu leen fa fekkee def leen ne non mais sérieux que Omar, wax dëgg fa ne Yàlla, à chaque fois mbégte la moom di bokk ak moom waxtaan bi. Rougui, keneen koo xam ne nii daal dinay démarqué wu ci mbir yi mu di Anta Babacar Ngom, ndaxte dafa jàpp ne FDR ñoom maanaam idéologie bi taxoon ñu taxawal ko, ñoom gisuñu ko, muy mel ni ña fa nekk dañu mu.